Yaay sama vidéo ba lay jéem a tontu. Xam nga bu ko tontu si xam-xam sax nga ni waaw, waaye tontu yoo xam ne si bi ay saaga la fees del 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 del. Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu defal leen tawfiq, da defal leen saada, te defal ko ñun ñëpp. Di ñaan suñu borom bi tabaraka taala mu jéggal ñu suñu bakkaar. Allahuma amin. Tey xam naa ñaari silsile yi ñu defoon, ñaari épisode yi ñu defoon di ci tontu Baye Khalil Lo ci njuumte yi mu def ci buntu jàng alxuraan, jàngal ko ab néew ginnaaw bi mu génnee àddina. Vidéo ba daa àgg ba ca maanaam cuuj ga nag, maanaam daa àgg ba ca dongo yu ndaw ya, maanaam cuuj gu ndaw ga mooy dongoy salafe ya nga xam ne moom ñooy at tabaqatu dunia, at tabaqatul yaani at tabaqatu dunia. Cuuj gu ndaw googu nag, ba ma ko waxee, maa ngi ci jublu classe bu ay Fadal Ndiaye ak ñooñu nga xam ne daanaka xàmme wuñ lii fa lam ci buntu xam-xam, xàmme wuñ ay baada salaam ak qabla salaam, ay classe ay Mam Góor rek ak classe ku ñu wax Murtada Ñang. Murtada Ñang, Murtada Ñang kenn la ci ñi yëngu ci daawa bi. Tey léegi Murtada ne day ubbi benn silsila, benn séminaire, benn xalqa, benn silsila, benn càllal daal pour tontu ma. Xam naa première xalqa bi génn na, dama koo diglu, dama réebay bëgg dee. Waaye xam naa ngir dugg ci rek benn yoon bu soobee suñu borom mi azza wa jalla. Xam naa ni ñu ubbee woon, ni ñu ubbee doon Baye Khalil Lo ab xalqa, nga xam ne amoon nañ ñaari épisode ba ñu ñëw ci ñetteelu épisode bi. Kadalika nguur si nga xam ne tout tànk lii nga xam ne mooy Murtada Ñang, nga xam ne moom nee na ñun yee yaay sama vidéo ba lay jéem a tontu. Xam nga bu ko tontu si xam-xam sax nga ni waaw, waaye tontu yoo xam ne si bi ay saaga la fees del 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 del. Loolu nag moom la arab yi di wax ne alxariqu yataallaq walaw bi xuyutil qamar. Xam naa tontam li, boo xoolee sama vidéo épisode bu njëkk bi lay tont 17 minutes, tontam li moom daa nekk mat na 2 waxtu wala li boo ko doon xool li koy mat, li koy boo calculer minutes yëpp, li koy tee man 2 waxtu, 2 waxtu bariwut. Mais alors nañ bàyyi loolu. Xam naa ni Murtada yëgal ni maanaam silsila bi nga ubbi lii tamit ab silsila boo xam ne ab silsila ji jëw ci sa silsila bi, ci njaaxum yi nga def ak njuumte yi nga def ak njaxas yi nga def yépp tege ci ñàkk xam, waaye it xëy na xol bu tàng. Moo tax dama koy wax ñu bëree bëri, gis nga ñuy sàkku xam-xam dañoo war a am al indibaat nafsi. Gis nga indibaat nafsi dafa baax, waaye gis nga boo meree ñaaree dootoo wax xam-xam, njaaxum yi nekk di nga ko wax. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax waa ji ne ko laa taxdab, waa ji ne ko dégg ma ne ko laa taxdab ñetti yoon, ndax yonent asalam xam na li nekk ci mer ak koo xam ne day waxee xol. Loolu nag moo ci feeñ, déglu naa ko mu jeex nag. Bu ko defee première xalqaam bi ñun buñ ci ton danañ ci ubbi ñetti xalq tey ak suba ak ginnaaw suba, insha Allah azza wa jal. Bi ci njëkk mooy tey li ñu noté rek ci tomb yi njëkk a noté rek antanda yi njëkk a noté tey jii. Bi ci njëkk, Murtada jëfandikoo na xeetu baat bu ñëw boo yaakaar jëfandikoo na ko. Am na foo xam ne daa waat dana giñ naa ci Yàlla ni ñi gën a réer ci kaw suuf yow ci nga bokk, yow Xaadim. Loolu mooy benn.
Man ñi ma yërëm mooy ñi lay diglu, ñi lay bàyyi xel, jàpp ne boroom xam-xam nga, te wallahi ñi gën a réer ci kaw suuf suñu joon Yàlla tey jii ca nga bokk. Loolu mën naa ko waat ci Yàlla, parce que waxe woo xam-xam, waxe woo diine, waxe woo ak ragal Yàlla, waxe woo ak maandu. Loolu nag ak réer la, ak réer la, maanaam du xam-xam. Lu jar a bàyyi xel la. Xam-xam nekkul ci tudd ay référence yu bari, waaye mi ngi nekk ci ragal Yàlla ak jàngale ak woote ak li ngay jàng di ko jëfe. Loolu mooy li jaadu.
Neen de défendre Xalil, loolu mooy benn. Yaareel bi moo di baatu kadib, muy nar ak bëgg bës ak ñàkk, maanaam loo xalaat, xas woo xalaat ak saaga woo xalaat rek daanaka jël na ko ba raafal ma ko sama kii bi. Loolu nag mooy tomb bu njëkk bi. Tey bu soobee suñu ba yoon dañuy tànn ay tomb. Nee na Murtada nee na ahli sunna, maanaam waa bidaa dañuy ñëw ci ahli sunna di jariñoo ci ñoom ci la dëpp ak seen bànneex. Xam nga ñan la jublu ci waa bidaa? Maanaam ahli sunna jamaa gi nga xam ne ñooy ahli sunna gi wér gi. Léegi ñan la jublu ci ahli sunna? Mooy consort boobu mu bokk, muy gangam boobu, muy daawa salafiya bi mu bokk. Ñaareel bi nee na allajnatu daaima daa dëppoog Baye Xalil Lo lu xoroma xorom dinaa ci ñëw. Ñetteel bi ne d'accord na ne Xaadim Njaay, Ibnu Taymiya ak Cheikh Lam Taymiya ak Ibnul Qayyim dañoo dëppoog Xaadim Njaay. Moom loolu d'accord na ko ci biir audio yi. Ba ca dege mooy nee na Xaadim Njaay wax ji mu wax ne Baye Xalil Lo daa juum, loolu nee na ñàkk teggin la. Ba ca dege mooy yaakaar naa yii mooy yi nga xam ne moom la wax. Bu ko defee buñ ci tontu dañ koy def benn par benn bu soobee suñu borom azza wa jalla. Bi ci njëkk te moom lay ubbee mooy baat yi ñaaw yi nga xam ne jëfandikoo, saaga yi nga xam ne saaga na ma ko. Loolu li ma ciy tontu mooy, maa du ma ci tontu, maa li ma ciy wax lenn la.
Mooy buñ la tontu ci xam-xam, boo ñëwee di tontu, da ngay tontu ci xam-xam, mais pas dagg ay saaga. Lu ne wax nga moom, yaa gën a réy rek, dangaa ñeme Yàlla ak dangaa mën a sos, lu ne tuddee nga ma ko, lu ne. Léegi xasaate yooyu ak saaga yooyu, xam nga lan mooy sama mawqif ci buntu boobu? La alimaamu Shafii waxoon Bishrul Mirrisi laa lay wax. Imaam Shafii ba muy munadara ak Bishrul Mirrisi, Bishrul, li may wax nag mi ngi ci diiwaanu Shafii bi ñu tabe, saxa am lam yasix, allahu a'lam. Maanaam alimaamu Shafii da doon munadara ak Bishrul Mirrisi. Bishr tàmbale di ko saaga, di dugg di def al yaani al munaqashatu dhatiya daal, maanaam di dugg ci jëmm jeeg yooyu di ko saaga. Au lieu que mu wax ci xam-xam, waaye dugg di ko ŋàññ. Shafii ne ko: yuxaatibuni safihu bi kulli qubxin fa akrahu an akuna lahu mujiba, yazidu safahatan fa azidu xilman ka cuudin zaadahu l ixraaqu tiba. Donte bay yooyu léeg-léeg ñu askanale ko keneen. Maanaam mawqif boobu noonu, hada in sax, mawqif boobu nga xam ne moom la al imaamu Shafii amoon ak Bishrul Mirrisi, mawqif boobu laa am ak ci yow. Maanaam boo may saaga, man may wax xam-xam, nañ xool ba xam fan la njëriñ di jógee. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jàngale, toxal ko: wa laqad amurru ala laimi yasubbuni fa madaytu thumma qultu laa yaaniini. Lii naa waa jeneen damaa romb koo xam ne daf may saaga, ma ne ah, waxut ak man de, jubluwut ak man. Maanaam saaga yi, baat yi ñaaw yi nga wax, te lépp nag li ko waral mooy maanaam al buxdu wa shahna. Loolu baaxut. Nit da ngay am indibaat nafsi daal. Ab jullit kenn du ko jàppale yéen nii ba doy na waar, tarkal la. Tey ba ca tegee mooy la bayit yooyu ñu askan al Asma'i, mooy ida nataqa safihu fala tujibhu wa xayrun min ijabatika sukut. Nit ku desee di koo xam ne maanaam ay nagam naan siwul wala xel bi newu fu muy wax, bu fekkee daf la ŋàññi, la gën mooy nga noppi. Maanaam noppi mooy ab tontu. Waaw. Wa kam min laimin waddani wadda anni shatamtuhu wa in kaana fi shatmi musaabun wa alqam, wala alkaffu an shatmi laimi takarruman adarru alayhi min nafsihi xiina yushtamu, adarru alayhi min shatmihi xiina yushtamu. Maanaam nit ki, maanaam ki nga xam ne dafa yées, Yàlla da ko bindee jikko ju ñaaw, nga xam ne saaga ak wax lu ñaaw da ko mën loo. Bu fekkee daf lay saaga, di wax ci yow lu ñaaw, nga noppi bañ koo tontu, moo ko dàq gën a lor nga bañ ko topp ci loolu. Léegi nag point bu njëkk bi, li nga xam ne wax nga ko ci man ci ay xeeti wax yu loolu ngay wax yëpp, yooyu wax dëgg Yàlla du ma ci tontu. Wax dëgg Yàlla, yooyu moom jàppale li ma ci doxee mooy wa a'rid anil jahilin, du ma ci tontu. Loolu damay jàpp ne xëy na dañ la jam fett goo xam ne da nga koo bëgg a faj, di ko fajee ay saaga. Ay saaga du ma ci tontu. Loolu mooy point bu njëkk. Léegi nag ñu ñëw ci xam-xam fi nga xam ne fa lay tontu. Baynana wa baynakum al adillatu wal kutub la shataim wa sibaab. Dégg naa Fadal Ndiaye moom mbalit moom di ngawti ngawti sama kaw rek. Tey li ci njëkk mooy tomb bu njëkk bi mooy Murtada nee na, Murtada nee na, yaa ngi dégg de, Murtada nee na maanaam waa bidaa ñun lay waxal, mooy ñun ahlu bidaa, ñun sufiyanke yi. Maanaam léegi-léegi dañuy dem ci ahli sunna di xool la ñu arrangé ci ahli sunnati wal jamaa, ñu di ko jël.